Xibaar dikk bëccëg yi dañ koy dayor ak accident bu am tey ci fajar gi diggante Koumpentoum ak Tamba. Benn auto gendarmerie moo daal di këppu, dafa yeboon sax ay éléments yu centre de formation routière. 8 nit jëlee ñu ci ay gaañu gaañu, ñeent ñi sax sonn nañu lool, waral sax avion lañ daal di yebal foofu ca Tamba ngir mu jëli leen indi leen fii ci Ndakaaru ñu mën leen a faj. Leeral yeeg Pape Ousseynou Diallo.
Benn woto gendarmerie bu yeboon ay élément bokk ci centre de formation routière moo daal di xalangu laata muy def ay tono ci diggante bi di Malem Niani ak Koumpentoum. Choc bi nag métti na ba tax na 8 gendarme am nañ ci ay gaañu gaañu, ñeenti nag seen gaañu gaañu jéggi na dayo trop. Ginnaaw bañ leen ko yëgalee nag, gendarme yi bokk ci brigade bu Koumpentoum àndi ceek élément brigade sapeur pompier bu Tambacounda daal di nañ fa dem. Ñii di kilifa yu mag yi nag, ginnaaw bañ leen ko yëgalee nag, ci leen joxe ay instruction pour ñu jël ñi nga xam ne ñoo am gaañu gaañu yu métti daal di leen rawale ci yenn hôpitaux yu mag yu nekk ci Dakar. Askan wi nag di ñaawlu accident bi nag, rawatina fu mu amee ci diggante Tambacounda ak Koumpentoum, ñu jàpp fa ay nivellement yi nga xam ne moom moo fa am ba tax na accident yëpp foofu lay amee. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo.